Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Vision Média. Tey damay ñëw ci jëmm jii di Serigne Mamor Mbacke, ne mooy kennal Serigne Touba, loolu la wax, moo lay dàkkantalee aw turam. Serigne Mamor nag, ñun ñëpp dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Ñun nag ab jàngat lañuy def ak taxaw seetlu ak ñaawlu kàddu yi, ndax Serigne Khadim Mbacke mënul ne sëtub Serigne Touba ba noppi di def loo xam ne bu Serigne Touba ñëwaatoon jamono du ko rafetlu mukk. Mooy lan? Mooy ngistal maam ak fimiste mënu koo paase li mu def. Babacar Fall lañ jàpp arrestation, maanaam bi ñu arrêté Babacar Fall ba yóbbu ko ci prison, ci li nga xam ne Serigne Saliou Guèye njiital yor-yor xamle na ko, maanaam ne dafa daanu li nga xam ne moo di crise médicale, ñu libéré ko ci avis médical. Ginnaaw loolu gis nañ ab biñ ko dékkee micro li mu wax, yëkkati na ay kàddu jëm ca, mais yëmatu ca, dafa dem devant tout le monde en plein direct fi nga xam ne mooy émission fi mu defee émission, mu yëkkati ay kàddu di wax ne Babacar Fall jàppuñu ko ci jigéen, maanaam arrêté wuñ ko ci fekk ko ci jigéen, arrêté wuñ ko ci bërëbu masaasukaay, arrêté wuñ ko ci fenn, arrêté wuñ ko ci xaalis, lépp mu adressé ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ndax ba muy wax jàpp ne Sénégalais yi dañ junj, mais Sénégalais yi junj doy na borom xel, nit ñi ay borom xel lañ, mais li mu yëkkati tegu ko fenn. Ndax Ousmane Sonko dafa bari luñ mën a wax ci moom loo xam ne du lii kese lañ mën a wax ci moom, liñ mën a wax ci moom dafa bari. Ousmane Sonko métital gu nekk Macky Sall teg na ko ak i ñoñam, jëf ju ñaaw ju nekk def na ko. Ousmane Sonko barrière dañ ko julli jut àjjuma, loolu moo gën a pire fuuf, te Serigne Mor waxu ci, moom Mor Mbacke waxul ci loolu. Ousmane Sonko barricade nañ këram, mën naa ne daanaka weer wala ay fan yu bari bari yoo xam ne daanaka lekk génn duñ génn jëndi ko, mu nekk ay métital ak itam ak jaay doole ak xañ liberté goo xam ne def nañ ko ko. Liberté gi nga xam ne yoon moo ko may Ousmane Sonko, loolu xañ nañ ko te Mor Mbacke waxut ci loolu. Amul lenn lu muy cité ci loo xam ne maanaam mooy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ak Ousmane Sonko li mu fi nekkee ak maanaam li ñu ko doon tuumaal ci Adji Sarr, loolu lay sotti. Kon moom ça veut dire que moom li ñu mën a jàppee ci ay waxam mooy moom dëggal na ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi lu am la. Kon moom dèjà kooku, kon buñ doon bokk, buñ doon wax ñi nga xam ne jàpp na ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr lu am la, kon moom mën nañ ko ñor te xam ne gëm na ko, dëggal na ko. Ndax li wax dafa ñaaw, li wax dafa ñaaw. Buñ jàpp Babacar Fall, moom ci liñ jàpp Babacar Fall xanaa xamu ko, bañ na ko ba article 80 génne wax ci koo xam ne dafa nekk bitim réew, presse ñu lancé ko mandat d'arrêt, amoo droit def ak moom conférence de presse, ndax loolu article 80 daf koy tere, ndax kooku dañ koy considérer comme ku nekk prison, dañ koy considérer comme prisonnier. Moom mu taxaw di encadrer Babacar Fall, bu fekkoon ne dafa wax ci Babacar Fall yam ci, mais Ousmane Sonko jim ci raaxaale moo tax Sénégal yi bëri ñu ngi dal ci kaw. Moo tax 72 heures yi wax na ci moom xat. Gis naa ko nag ci benn vidéo mu génn di naan samay kilifa ñene ma jégalu, buñ la ko waxee buñ la ko waxul da ngaa war a jégalu, mooy li war, ndax Ousmane Sonko defu la dara, mën na laa bañ a xam sax. Sonko koy maanaam moo weex dong rek, lu waay yëkkati yan ko ko, mais kàddu yi mu yëkkati nii tegu ko fenn, te amul benn Sénégalais bu ko rafetlu, amul benn Sénégalais bu ko rafetlu. Te kilifa la nag, ndax li mu war a xam mooy dafa bokk fu baax. Peut-être sant yi moom daanaka jëf ak baaxaay dépendre ci aw sant, mais kii maamam moo tax nit ñi respecté ko, mooy kan Sëñ Tuubaa. Bu ñu ko waxee ñëpp daanaka ku doon dox da ngay taxaw, ku tëddoon da nga jóg, ku toogoon da nga taxaw. Mooy maanaam cër bi nga xam ne Sëñ Tuubaa am na ko ak màgg gi mu am ci Yàlla. Kon képp koo xam ne ab sëtam nga rek war nga mën a nekk référence, nekk royuwaay ba tey jii duñ gis ci yow dara loo xam ne dañ koy critiquer. Mais maanaam 72 heures yi ni nekkee ci aw ab turam te kii wax ñi la ñiy wax bokkuñu fa ñuy xoolee, fa ñuy xalaatee ak fa ñuy waxee. Ñii dina ñëw wax rafetal, ñii ñëw wax boole ci saaga, ñii ñëw wax loo xamante ne si ne lu ñaaw lay doon te doo ci mën dara ndax yaa ko yóbbu sa bopp. Te man nag jàpp naa ne lii mu wax nii bari na kilifa yu ci bëgg a wax, mais mënuñ cee wax ndax lan fi mu bokk tax. Mais li wax Ousmane Sonko nii yaakaar naa bari na ñu ko jege ñoo xam ne ñu sant Mbàkke comme moom, ñoo xam ne Ousmane Sonko rek la ñuy noyyee, mais mënuñ cee wax ndax lañ bokk tax ak fañ bokkee ak peut-être rus guñ ko rus, mais nag moom xamu ko. Doomu aadama nag bu la nit ki rusee jox la cër, nga dem ba jàpp ne kii daf laa ragal wala daf laa bàyyi xel te fekk daf laa jox cër képp, cër boobu de boo waxee ba mu rocceeku nga woyee di fa Yàlla, mooy que duut la respecté, duut la tegeti benn place, duut la tegeti fenn. Lu mu yëkkati yàq la, lu mu xam tooge la. Sëñ Mor nag li ko dal nii du jàmm ci moom, Gis naa nag mu génn jéggalu léegi, yaakaar naa def naa ne loolu moo gën, ndax am nañ ñoo xam ne noppi nañ te bu ñu waxee kër gi daa tàkk. Waaw, te yaakaar naa su ma jumul ca ginnaaw ginnaaw ci jamono yàgg gis nañ Cheikh Bara Ndiaye ay kàddu yi mu doon yëkkati jëmee ko ci moom, te ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Te yaakaar naa kalaas Cheikh Bara googu bu ñu génnee ba def devant ak moom dana xam ne li mu wax teg ko fenn te waru ko wax. Ousmane Sonko li mu daj, Ousmane Sonko coono yi ñu ko teg, yaakaar naa ku ko mënta rafetlu, waaye itam maanaam santaat ko, dolli ko cant ngir lan bëgg ak bëggam Sénégal moo tax mu agsi mu agsi. Mais Ousmane Sonko lacrymogène lacrymogène, gazo gaz, Ousmane Sonko toj nañ sax ay verre, ay vitrine otoom, lépp mu muñ ko ngir lan xam ne dafa am lu mu dig Sénégalais, objectif boo xam ne moom la war a atteindre. Te le 8 bii di ñëw donc doy na firnde. Ma gis nañ Dakar tey jii dafa daje ci am mbooloo ak nit ñi fañ nekk di dagg ticket, di dagg ticket ngir mën a teel a am place bu baax. Mu nekk loo xam ne nit ñi dañ koy safoo. Kon kooku yaakaar naa ku ñëpp àndal moom boo ko bëggee contre da ngay sonn. Ousmane Sonko lii problème bi mooy loo ko mën di wax moom du fayu, dafa am ñu koy fayul. Loolu la gars yi desee comprendre. Tey Sëñ Mamour a ngi nii 72 heures yi wax na ci moom xat te déggul kàddu Sonko jub. Mooy lan? Ousmane Sonko kon dafa am ay doom yi koy fayul. Mooy que lépp luñ ko wax, luñ ko waxal ci loo xam ne waruñu koo waxal, maanaam ñii ñëw sax di wax Ousmane Sonko li nga xam ne mooy dëgg, ñooñu sax gars yi dañ leen critique. Waxuma laa koo xam ne nag dangaa ñëw di wax loo xam ne yow li ngay wax nii bu na ko teglaatee sax yow da nga koy réccu, naan ay dañ kuñ Babacar Fall fekk ñu ko jigéen. Loolu jëruñoo wax, ñun ñëpp xam nañ Babacar Fall ci liñ ko jàpp. Ça veut dire que yow loolu da nga ko répété rek ngir bëgg lu la neex ak peut-être bañ ko bañ Ousmane Sonko ba tax nga wax lu mel noonu. Mais kaddu yooyu nga yëkkati kaddu yu ñaaw la, kaddu la yoo xam ne kenn du ko rafetlu. Waaw, amul kenn ko ànd yow koy rafetlu. Waaw, en tout cas bëgg naa bu ëllëgee daal buy wax mu xool ay kàddoom, càmbar ko, lañ bët ko bu baax a baax, ndax bari na ñu bëgg a wax de, mais dafa am lu tax mënuñoo wax. Loolu nag moom war na koo xam bu baax a baax, war naa xam ne mu kàddoom yi kat am na ñoo xam ne tey jii gis na xam moo gën a xam ne am na ñoo xam ne Ousmane Sonko la ñuy noyyee. Ousmane Sonko lu mu wax moom lañ wax, lu mu waxul waxuñu ko. Surtout koo xam ne dañ koo jiiñ te Adji Sarr mi mu tudd mooy tooxi doon gi Sénégal am yëpp Adji Sarr ko indi. Mbirum Sweet Beauté boobu lépp lu yàqu Sénégal moo ko yàq, ñi faatu Sénégal ñëpp ginnaaw Yàlla looloo tax ñu faatu, mooy jëmu Adji Sarr jigéen googu. Kon aw turam sax dañ ko waroon a interdit fii ci diwaan Sénégal, maanaam tudd turam rek dañ ko waroon a interdit fii Sénégal. Ku tudd turam ay daan dala ci waroon fekk. Koo xam ne mën naan daanaka ay nangami personne faatu, la ko waral mooy mars 2021 bi nit ñi mars ngir Macky Sall wàcc, ñu indi ak jigéen mu tuumal Ousmane Sonko loo xam ne gën naa yokk xeex bi, gën naa tax nit ñi mbir mi gën a doy waar, ak maanaam doomu aadama jóge fee taxaw ñëw di ñu wax naan ñu lii wala lee. Loolu yaakaar naa war na Sénégalais ñooy taxaw en face wax ak moom, xamal ko ne ko lii nga wax waroo ko wax, te yaakaar naa wax na ci moom xat, ndax 72 heures yi duutu ko nettali kenn. Gis naa nag mu génn jégalu, mais yaakaar naa loolu mooy solution bi, loolu mooy li nga xam ne moo war, moo la ci noppal. Bu jégaluwutoon ñeneen danañ génn wax, te ku génn wax ka génn mooy gën a garaawle. Waaw, ku jégalu nag moom duñ mën lu jégal ko, waaye daan analyser wax son xalaat ak ñaawlu li nga xam ne def na ko. Waaw, c'est la prochaine fois nag moom bu mu ko defete, bu fekkee nag bëgg na jàmm, moom bëgg na jàmm ci kaw Sénégal yi, ndax nit ñi respecté woon nañ ko moom, comme que day joxe ay ñaan na yem ci ñaan yi rek, waaye lu xeetu Sonko bay met dégguñu ko, gisuñu ko. Kon tey bu mu neex wala sax ba tey neexagut, waaye nag buñ dem ba yaakaar ne dina neex mu génn di ñu sulli loo xam ne moo waraloon mbir mi neexut. Wasalaam.